Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donn Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Wa baad, maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy sunu sang Muhammad mi al amin. Tur woowu nga xam ne am na ko lu njëkk risaala gi di ñëw ci moom, waa Màkka tuddee ko mooy ku wóor ki. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na sottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ngërëm loolu nag bu sotti ko ci kaw Sëriñ Tuubaa, Yàlla na rogalaat ba ci mboolem awliyaullahi al muqarrabin. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw tey ci mbégte màggal gi, ñu am mbégte ci mbégte màggal gi di 8 fan ci weeru safar. Ñu ñëw ak yéen ci jataay boo xam ne nii xam naa ragal naa mu ëpp benn jataay, te mooy Sëñ Tuubaa ak Jay Sasin. Atum Jay Sasin mooy 1313 bi gàddaay yonent bi amee 3313. Jay Sasin moo tolloo ko 1895. At moomu dafa marqué sëriñ bi, moom sëñ bi at mi da ko marqué, même dunduk sëñ bi at mi da ko marqué. Jay Sasin weesu na ay ati at Sëñ Tuubaa di ko tudd ci mbindam. Ci at mii di Jay Sasin ci la Sëriñ Tuubaa feeñal liggéey bi, te mooy xidma bi muy wax te def ko defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na awwalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa asxara alxidmata ama Jay Sasin wa xalbuhu atmaraha min asasin. Sëñ Tuubaa nee na li ma njëkk a def mooy aju ci ki nga xam ne lahu taqdim, waaye nag nee na maa ngi feeñal liggéey bi, liggéey bi maa ngi ko feeñal, maa ngi ko jëmmal ci atum 1313 muy Jay Sasin. Nee na waaye liggéey bi nag la ko jiitu sama xol dencoon na ko, tàmbale ko ci asasin. Nga xam ne tàmbale ci asasin ba ci Jay Sasin yépp xidma bi mi ngi ci biir xolu sëñ bi, waaye nag ci Jay Sasin la ko feeñal. Te Jay Sasin rupture dafa am ci dunduk Sëriñ Tuubaa, rupture bu am solo dafa am ci dunduk Sëriñ Tuubaa, moo tax mu marqué dunduk Sëriñ Tuubaa. Jay Sasin Sëriñ Tuubaa dana ko tuddee amu tawbati, mooy at moom tuubee tuub gu sell ci suñ borom. Moo tax nga gis mu naan washad liyal aama bi tawbatin laka wa niyati an la asaala abdaka. Yàlla nag ma seedeel ci at mii di Jay Sasin ne tuubal naa la, te sama yéene, sama intention mooy bu ma daj mukk doon sab jaam yow Yàlla. Mu gën koo leeral ne ko ilayka tubtu bi tibaail Mustafa sanata Jay Sasin fa jutli bi shafa. Tuubal naa la yow Yàlla, fas yéene topp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga tànn. Loolu kañ laa ko def? Mu ne sanata Jay Sasin atum 1313. Kon fa jutli bi shafa washhad li al aama wa ba'da al aami bi tawbati ilayka fi dawaamin. Yàlla nag ma seedeel ci at mii di Jay Sasin 1313 ak ginnaaw at mii ne tuubal naa la tuub boo xam ne dafay dappatewu. Xat tubtu aama Jay Sasin min kulli ma xadamtuhu min allaxa mu amima Tuubal naa la, gis nga xatuk taxqiq la indi. Tuubal naa la ci lu amul benn werante ci atum jay sasin 1313, lépp loo xam defoon naa ko ci ay caaxaan ci matale. Yi Sëñ Tuubaa di tuddee allaxaa nag, ya muy tuddee allaxaa loola kat du laxaa ci ñun ñii, ay jaamu Yàlla la de.
Jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayo.
Kon wa azharal xidmata ama jay sasin wa xalbuhu admaraha min asasin. Sëñ Tuubaa daa firi bayit wii, ñaari bayit yii wala bayit yii, dene Sëñ Tuubaa ne li ma njëkk a def mooy aju ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy almuqaddam,
Bamba takkal na la midaayi baatin.
Yàlla mi nga xam ne mooy jiital kum bëgg a jiital. Te nag Yàlla moomu feeñal na nekk gi ma nekk man di liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1313, 1313 ginnaaw gàddaay bi.
Mbërëm Sëriñ ma ngay takke
Liggéey boobu nag sama xol ëmboon na ko, dencoon na ko ci atum jay sasin. Waaye mun salixan fii jay sasin min xayrabil wada xadima usni xayri. Sëñ Tuubaa nee na wa maxna haada al bayt anna naasima insalaxa min kulli ma kaana fii min al ulumi wal awraadi wa xayriha min al ibadaati wal aadaati mutaalliqan billahi xadiman li rasulihi alayhi salaam bi kulliyati. Sëñ Tuubaa nee na bayit wi mooy ki way way wi man Sëñ Tuubaa man mi ko way, lépp lu dul lépp lu ma yoroon ci xam-xam ak ay wird ak mbooleem xaati jaamu Yàlla yi ak aada yi dama cee simmeeku ba set wecc ci aju ci Yàlla nag di liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama kulliyatu, sama lépp,
mbër muy liggéeye ruuxale.
Sama lépp. Kon gis nga rupture dafa am ci jay sasin. Ci atum jay sasin la Sëñ Tuubaa bàyyi lépp lu mu newoon ci xam-xam yi ak lawraat yi ak ibaadaat yi ak aadaat yi, lépp mu denc ba set wecc, aju nag ci Yàlla, aju gu wér wér, doon liggéeyaakatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci léppam,
Demee ci réew mu mel nii kooba.
Ci léppam.
Waaye Sëriñ Tuubaa mënee su koo nax.
Kon mi nga noonu.
Jublan ku tawlu day tex.
Atum jay sasin mooy aamul mahwi. At moomu sëñ bi da cee farlu bare bare lu mu bindoon.
Cam sañu naa.
Gis nga mu naan allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi kama maha bika kulla ma katabtuhu min al makatibi qabla ama jaysasin wa jaala makana kullu wahid minha akbara ridaka wa ahla sururi Ali bi alihi wa sahbihi.
Ko tooki.
Banim jeexee.
Ku tooki ñooro.
Mu ne atum jaysasin mooy atum farma. Yow Yàlla na nga julli sëlmal barkeel ci sayidina Muhammad sunu sang ak i ñoñam ak i saabaam, ni nga faree lépp loo xam ni bindoon naa ko lu njëkk atum jay sasin 1313. Te nag li xasida yooyu ma loolu ma bindoon te njëkk jay sasin bi nga ko faree da nga koo wattee palaasu bind bu ne da nga koo wattee beneen boo xam ni sa ngërëm li gën a màgg moo ci ne, mbégteel yonente bi sallallahu alayhi wa sallama li gën a màgg moo ci ne, mbégte ma gën a kawe ci mbégte bi yonente bi moo ci ne. Kon gis nga jay sasin sëñ bi da cee tëj paas bu bees, da cee tëj ab paas ubbi ci paas bu bees. Rupture da cee am ci dunduk sëñ bi. Waaw, sëñ bi da cee ubbi paas bu bees. Kon mën naa yem fii ba suba ma ñëw ak yéen wéy ci Sëñ Tuubaa ak jeg sasin, ndax jataay bi bëgguma mu gudd. Mën naa jeexal lii rek. Sëñ bi nee na maa ngi sant Yàlla di delloo Yàlla njukkal ci li ma jox ci tiyaaba ak kawe. Nee na diirub ma am xel dañu ma di sàkkoo xam Yàlla. Wër naa boroom xam-xam yi, wër naa waliw yi ci sama yéene ak sama wax ak sama jëf, ngir lan sama dund bañ a sànku. Waaw, mu ne jàng naa, bind naa ay at, nee na may ngisal, nee na ci jëf joo xam ne day mel na jëfi ko dof la. Sëñ bi wooyee ngistal nag ca moom doonul ngistal ci ñun de. Nee nag ba ma wëlbati ko nag jëm ci Yàlla, jëm ci yonent bi, te sun borom moo ma xëcc jëme ci moom, ma taqoog aayaam yi di diyaale moom. Lii ma wax nag mu nga njëkk jay sasin. Ci jay sasin nag laa génnee wala ci la ma sun borom wommatee ci lu ànd ak benn lor, ginnaaw boobu ko tàmbali nag ci ay sasin. Kon gis nga jay sasin at mu marqué dunduk Sëñ Tuubaa la. At la moom Rupture da ci am ci dunduk sëñ bi. At la moom sëñ bi sax dafa wax ne lim bind jiitu jay sin sun borom da koo far ba noppi wottee ko benn bu ne nag ngërëmal Yàlla la gën a màgg ak mbégtam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a màgg. Wamhu kulla ma katabtuhu xabla ama jay sasin wa habli tajdidahu min baksin. Lépp lu ma bindoon njëkk jay sasin 1313, Yàlla na nga ko far te may ma ma beesal ko min baksasin. Kon fii doy naa yem ba jataay bi di ñëw suba ñu woy ak yéen ci Sëñ Tuubaa ak jay sasin.